Commencé liggéey bi ci wàllu rek, ndax kuy def dara ña ko séqal, boo ko leen ko waxul dafay am lu muy nuru. Moo taxoon bi ñuy commencé université bi, ñu bindoon lettre pour yégal ko kilifa yi, ndax buñ leen ko yëgalul mu am lu mu nuru. Waaye ñu dem bay commencé université bi te jotuñu benn réponse. Bi ñu ñëwee itam ni maritel courrier yi ñu envoyé woon ci ministère yi presque, xëy na bu ci passé ministère de la santé, amuñu benn réponse. Ma ne leen waaye du am solo, kon bokk fexe leen ba am seen autorisation rek, parce que binduñu lettre pour sàkku ndimbal. Ku xool tant bii xam ni ñun compté wuñu ci kenn. Li fi nekk it du dërëmu Masamba, du dërëmu Mademba, Mustarchid yi ñoo ko def. Waaye ba tax na nit ku nekk it foog am ñu lay jàppale ci xalaat. Mu mel ne am na ñu dem wax ak kilifa yi ñu séqal ni leen du jaadu nag lu toll nii université Ramadan di am ci réew mi, ñi koy def buñ leen xamul woon sax du jaadu ñu jàpp ci sunu njàmbur. En plus forte raison nag ñi koy def ba ñu ànd ak ñun démb di xeex ba tey yàgg na nag ñuy def université bi ñu noppi ci du jaadu. Xam na ci la ñuy soog a commencé nag. Waaw, ñu wax ni ci la maître Ablaye Wade waxeet ñi mu waxal ni leen nag disposition bu mu leen wóor ni war nañ ko mën a jël pour contribuer ko ci université bi nañ ko def. Ba mu mel ni nag ñoom commencé nañu def contribution bi teg ko ci lool. Daf dul jaadu nit ñi teew te doo ko wax, waaye dañu jëm foo xam ni lu taqal gor dafa yomb. Waaw, dinaa reconnaître seen geste, waaye ma di leen yëgal ni bàyyiwuñu fi. Waaw, ñu rek la toll. Waaw, ba tax na kon nag fii li koy baaxal ñaanu kilifa la. Waaw, te ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, di ñaan Yàlla rek Yàlla na ko Yàlla jume kanam te ñëpp jëriñoo ko. Bu ko defee kon nag ñu ngi gërëm képp koo xam ni yaa ngi def sa taxawaay ci liggéey bi, di ci jàppale ñu ko yor ci biir ak ci biti, kuñ ci tudd ak kuñ ci tuddul, moo xam kilifa diine la, moo xam kilifa politique la, moo xam ku yore association la, moo xam ku yore entreprise la, moo xam muy mbokk mu baax rek mu nga xam ni yéene ma yegg ci mu ciy jàpp à sa manière. Bu ko defee kon nag ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi ndokkeel ñëpp, ñu ngi baalu àq ñëpp. Kenn koo xam ni dara def la fi déranger nga xam ni du intention, waaye am na enseignement boo xam ni it lañu dëgg ñu wax ko nit ñi du ay. Waaw, moo tax na kon nag ñu ngi baalu àq, ñu ngi sant borom taxawaay yëpp, rawatina sunu mbokk waa presse bi. Ñu ngi sant it sunu mbokk gendarme yi, ñu ngi jàppale njaboot ji ci affaire circulation bi. Ñu ngi gërëm itam sunu mbokk sapeur pompier yi, ñoom itam ñu ngi jàppale njaboot ji ci li leen concerné ci wàllu ndox yeeg ya ca des. Ba tax na tabarkalla it ñu ngi gërëm itam ñi nga xam ni ñoo nekk maire yi ci quartier yi. Kenn ku ci nekk yaa nga cette façon ba nga mën a contribuer nga di ko def. Ñu ngi gërëm itam tabarkalla sunu tariqa yi nga xam ni ñoo ma bokk quartier bi, rawatina tariqa Laayeen bi nga xam ne ñoo nekk fii tabarkalla. Waaye itam li ma wax ci wàllu tariqa murid rek moo leen di concerné ñoom itam, concerné itam yeneen turuq yi ci des. Mu mel ni kon nag loolu rek la ñu bëggoon ci ay baat ñu sànni ko.
Ñaan kenn ku ci nekk mu jàng Fatiha, jàng juróom-ñetti li ilaafi Quraysh, jàng ayatul kursi, jàng falaqi ak naasi, jàng salaatu ala nabi, ñu def ko hadiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun ñëpp ñu ñaan rek, ñaan yiw, ñaan mbaax, ñaan sutura, ñaan tawfiqu Yàlla, Yàlla boole ñu ko ak képp ku ñu ko bokkal. Ko defee Yàlla aar ñëpp ba ku ne dellu fa nga jóge woon ci jàmm, te bu jotaatee it Yàlla sàmm ñëpp ba ñu ñëwaat ñu bokk yiw bi. Yàlla saafara jàngoro yi, Yàlla faj aajo yi, Yàlla dàq tiis yi, Yàlla mottali yéene yi. Yàlla ko Yàlla def ci sunu barki kilifa incha allah. Kon ñu jàng ko noonu. Bu ñu paree ñu def ndànk rek, ñu may mag ñi ñu génn ndànk. Bu ko defee tabarkalla kenn ku nekk rek dimbale ka nga mën a dimbale. Mag ñi amul doole, ndaw ñi jàpp leen ba ñu mën a génn ndànk. Dañu bañ ko def rek yëfu bu xanti. Waaw, ndànk naan tabarkalla ñu ngi gërëm ñëpp. Sama mbokk bopp bi nag tabarkalla xaw naa ko gëj gis sax, waaye umpule wu maag moom mu di Serigne Ndiaye Gonzalez. Waaw, xam naa tabarkalla wallaay ndeysaan danañu gisee après incha allah, wallaay ndeysaan wala may génn rek di ñoo fixé rendez-vous incha allah. Ñu ngi ko gërëm di ko sant. Waaw, moom itam tabarkalla la mu dige woon ak ñun ba léegi mu ngi ko dundal, bu feeñee bu feeñul yëpp tabarkalla mu ngi rëy ci moom. Ba defee tabarkalla li ma waxoon léegi Ibrahima Gueye bu demee mu jottali nuyoo bi Sëriñ Pap te wax ko rek ni ko tabarkalla góor gi ñu boole ak moom. Bu ko defee tabarkalla ñu dundal loolu incha allah. Ñoom Xaaj Malick Cissé, ñoom Samba Cissé, Cheikh Tidiane Mbuub, Ousmane Gadiaga tabarkalla ay magu daara lañu. Góor gi di leen fi yebal ñuy ànd ak Baye Omar di fi ñëw. Ba mel ni kon ñoom itam loolu it dafay valable ci seen wàll. Bu ko defee rek kon ku ñu tudd ak ku ñu tuddul yépp dugg nga ci boobu wàll. Am naa sama nijaayu bopp bi nag ma tooñ ko tuuti, mu di Seydina Omar Dem. Waaw, def di sama nijaay, ñu bokkoon daara maak moom, waaye tey mu nekk sama goro. Ndax ki moo denc Moustarchida la bokk ci commission féminine. Waaw, waaye tabarkalla moom itam du xeeb dara, du rëylu dara. Tabarakallahu yéene bi ñi am ak seen taxawaay moom it moom la am. Kon nag ñoo gërëm ko, sant ko moom itam, te yal na Yàlla nangu ñaanu yiw yëpp tabarkalla. Ba defee kon ñu ñaan ñaan yooyu delloo ko ci ni ñu leen ko waxe woon noonu: Fatiha, juróom-ñetti li ilaafi Quraysh, benn ayatul kursi, falaqi ak naasi, salaatu ala nabi bu nit man, waaye ku man def salaatul fatih nga def salaatul fatih, ñu def ko hadiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan ci barke leeru ñi ñu yaakaar, yal na Yàlla jël leer boobu barke boobu jox ñëpp ñu jariñoo ko. Kon nag ñu jàng ko jàng bu teey, yéene ku fi nekk ak ku fi nekkul ñëpp dugal ko incha allah. Bu ñu paree nag xam naa yóbbaale ñaanu examen yeeg ñaanu voyage yeeg waaw yëpp ñu dugal ko ci biir incha allah. Na ñëpp tàllal ñu ñaan ko, ñu def ko ci tey incha allah. Bismillah.
Na Yàlla nangu yëpp, incha Allah. Yàlla mottali yëpp, tabarkalla. Waaw, ok, incha Allah.
Vas-y, micro.